Bismillahi rahmaani rahim. Auzu billahi min asheytaani rajim. La xawla wala quwwata illa billahi alil azim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka antal alimul hakim. Ginnaaw bi nu sante Yàlla, julli ci sangu sangay Seyduna Limaamu alayhi salaatu wasalaam, ñu ngi ñaan xalifaam bu tedd bi Chérif Abdullah mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Yàlla yàggal fi mboolem xulafaawul islaam, yàggal fi ahlu beyti rasul, waaye yàggal fi ahlullahi julliti Yàlla yépp. Di jël nuyoo boobu ziyaar bi di ko wàcce ci panel bi di soppey Jàmmalaay AM New York. Ñu ngi leen di jox seen wàccuwaay, di ko teg ci loxol muxaddam yeex ustaas yi, waaye ñu joxal ñu ko sunuy wayjur, di sunuy sang, di sunuy soppe, di xarit yeex am di jàmm yi, di ziyaar ñëpp. Lay Mamadou Maxtaar di dellu di leen ndokkeel ci li ñu bokk, li julliti Yàlla yëpp bokk, muy wooteb Yàlla bi mu dénk Seyduna Limaamu alayhi salaam, muy appel bu Seyduna Limaamu alayhi salaatu wasalaam. Ñu ngi leen di ziyaar, di leen ndokkalewaat bu baax. Lay Mamadou Maxtaar di wax Yàlla bu mu doon sunu mujjantelu appel, Yàlla nay sunu muur, waaye Yàlla na si Yàlla doxi jéggal bépp saxaabab Seyduna Limaamu, yokk seeni leer, dolle seeni martaba te taas ñu seen barke. Waaye Yàlla na ko Yàlla def wér ngoo xamante ni si ñi fi nekk la, muy sunuy wayjur di sunuy mag, waaye def ko si jaam yépp. Mu def ko fajuk aajo zahiran wa baatinan, def ko sifaa un min kulli daa in, ngir mu jële fii li nga xamante ni moo lëmb àddina muy mbas mi. Waaye it appel boobu Yàlla nay sunu muur ba Yàlla yëkkati si lislaam, màbb si kéefër, waaye it Yàlla yëkkati sunuy mbir te daaneel sunuy njaxare, waaye Yàlla defal na nu yokku ba yëkk si barke Seyduna Limaamu alayhi salaatu wasalaam. Ba képp kuy ñëwaat 142e appel, Yàlla na nga yokku ba yëg de, ba yëg ne ne yow day yokku nga si barke Seyduna Limaamu alayhi salaatu wasalaam. Warama yonente Yàlla Isaa, barke Seyduna Mandione, barke Maam Babacar, Maam Ba Baye Seydi Thiaw, waaye barke Baye Ran Chérif Abdullah, ba si barke Chérif Ousseynou. Ñu ngi leen, ñu ngi koy ñaanal ñëpp. Vocal yi ñu ngi ñaan Yàlla na leen fekk si jàmm, Yàlla na Yàlla defal leen xéewal, Yàlla defal nu mucc ak muccale, muccal njaboot gi, aar ka, sàmm ka si barke Seyduna Limaamu alayhi salaatu wasalaam mi Yàlla yónni ne aji boo daa yàllaay ñu wuy si ka bàyyi laay ne kay leen ngeen xam Yàlla ne moom day kenn la, ngeen wéetal ko, muy tawhidul ilahi, muy laa ilaha illallah, waaye ngeen nangu dogal bi mu def ci ay yonentam yépp, min la dun aadama ila sayduna Isa, képp ko fi Yàlla yónni nee leen amana, ni ngeen ko gëm te ne alayhi salaam. Waaye bu Yàlla bëtee ko yónni waat ay yonentam ci biir jamono te àddina tukkeegul, bàyyi laay nee ne ni ngeen wax amana, ndax moom lañu wax yam la ul arda xistan wa adlan kama mulihat zulman wa jawran. Kon équitable googu moom la bàyyi lay di jox ñëpp. Ginnaaw bi mu ko joxee borom bi subhanahu wa taala, jox ko yonente yëpp alayhi salaatu wa salaam kulluhum, waaye it mu jox ko jullit ñi yëpp, kenn ku si ne bàyyi lay ne su ngeen fa jógee it na ngeen jox wàccuwaayu téere yëpp, téere bu si ne na ngeen ko fonk, wàcc woon si ay yonent, donte am nañu dox sa diggante ba di def ay Nouveau Testament ak ay l'Ancien Testament, na ngeen segg xool wax ju bu wéree ngeen génn mu dëppoo alxuraanul karim, di waxi yonent, di waxi sunu borom subhanahu wa taala. Noonu la Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam albatakoo it jox képp kuy kilifa diine cër, ne ñoom it na ngeen leen jox cër bi leen Yàlla jox, jox leen seen wàccuwaay te àndax ñoom sa la leen Yàlla jox ci mbiri diine. Waaye noonu la Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam joxe it mboolem kuy jullit sa cër, waaye muy góor di jigéen di mag di ndaw, foo mën a dëkk, foo mën a askanoo ak foo mën a soxe ko, couleur boo mën a mel ak wax joo manti wax, lànga woo manti làkka, foo mën a bàyyi ko, Seydina Limaamu nee ne sa cosaan du lenn lu dul laa ilaha illallah. Kon ñun ñëpp nañu ànd sant laay laa ilaha illallah googu moom la bàyyi lay woote. Lay Mamadu noonu la Seydina Limaamu it delloo jox cër góor, ba góor fu mu toll nay wane ne góor la mu dëggu ci moom, ndax jamono kat dafa jaxasoo. Kon lu waay di def na sa war a dëggu.
Waaye it noonu la bàyyi lay joxe cër jigéen, muy jigéen kat bu nekkee jigéen nay def yi fi jigéen, te wane na it moom ku jigéen la, ndax àddina dafa jaxasoo. Ndax Yàlla rëbb na ku góor kuy jigéen jigéen lu, rëbb na ku jigéen kuy góorgóorlu. Kon noonu la bàyyi lay waxee na ku nekk yem si la la Yàlla def, ndax Yàlla du juum, Yàlla du jaawale. Ku si nekk la mu la def moo ko gën a xam. Ku si nekk na nga bëgg a mel li Yàlla xam ba sàkk la def la ni nga war a mel. Bàyyi lay nee ne Yàlla loolu mu def du juum du jaawale. Kon ku nekk nañu la delloo sab cër. Kon góor ñi nañu xam ne góor lañ, jigéen ñi xam ne ay jigéen lañu. Noonu la mag ñi it xam ne ay mag lañ, ndaw ñi xam ne ay ndaw lañ. Waaye ñoom ñëpp ñu ànd nag nekk ay jaami Yàlla, ibadallahi, nekk ihwaanan. Ku si ne ñu jox la sa cër te bañ a boddi, waaye lépp ñu saxal ka si tawhidul ilaahi, muy laa ilaha illallah. Yéen ñëpp ngeen ànd si tënku si baat bi, waaye dunde it waxta si moo bi hablillahi jamian wala tafaraxu. Kon waxta si moo bi hablillahi jamian wala tafaraxu googu bàyyi laay saxal ka si diggante nit ñi, dal di ne al muminu yuhibbul mumina wala yafadu ahadan minhum. Kon way gëm dafa war a bëgg moroomu way gëmam te waru see bañ kenn. Kama xaala nabi sallallahu alayhi wa sallam, mu wax ne xaqiqatul muminu an yuhibba li axiihil mumin maa yuhibbu li nafsi. Bay lay delluwaat waxaat ne comme ni mu ko waxe woon démb, dëgg-dëgg jullit war naa bëggal moroomam jullitam comme li mu bëggal boppam. Kon Seyduna Limaam alayhi salaatu wasalaam loolu mu wax wàcc na, jox na ñëpp cër, waaye jox na ñëpp seen wàccuwaay, jël ñëpp delloo seen cosaan, muy cosaanu aslul, ndax moom mooy aslul wujud. Mu delloo ñëpp si laay ne laay mataar, kenn bañ a xeeb kenn. Góor ñi xam ne góor lañ, jigéen ñi xam ne jigéen lañ, mag ñi yem wax lañu war a wax, xale yi déggal mag ñi, rakka toppa mag, doom toppa baay, ñu am ay kilifa toppa seeni ndigal. Waaye képp koo xamante ni la nga nekk saa boo jógee dugg sa, boo sa génnaatee muy loo xamante ni lu ñaaw la, ñu naan moom day dafa muus, kooku muusul waaye yeewul, wala bu muusee yeewul. Ndax kii muus ñu tudde ko ne dafa muus, te li muy dugg saa bu si duggee loolu da koy mujjee toroxal, te saa bu jógee seet ay pexe yu musu duggaate, résultat bi bu nekkee toroxtaange, waratuñu tudde kooku ne day dafa muus, waaye waratuñu tudde ne kooku dafa yeewu. Kooku yeewul. Bu yeewu woon la koy toroxal du ut ay pexe yu mu say jaare ba loolu di nekk toroxtaange si moom, ñu ëlbataku naan kii day ko muus la. Kon muus baaxul, yeewu moo baax. Yeewu mooy la nga defoon, lañu la defoon, moo xam daaw la, moo xam sa la nga duggoon la, comme ni ko imaam waxe, bu ëllëgee nga yeewu ba dootoo sa dugg. Kon loolu mooy yeewu. Yeewu moo gën muus la lay toroxal saa su ne, saa boo utee pexe ba def sa, boo sa génnaatee utaat ay pexe dugg sa, kon kooku yeewul, waaye dafa muus te muus baaxul. Looloo tax yéefar yeex tubaab yi seeni pexe la muy bari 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 bari, dañoo muus waaye yeewuñu, ndax bu ñu delluwaatee dugg sa seeni pexe dañuy laxasoowaat dal di yàqaat lañu defoon. Moo tax dañu naan ñoom ñooy fal, waaye boo xoolee seeni fal yépp si ëlbatiku, bu ñu ëlbatakoo rek dañuy folliwaat ci saasi, te bu ñuy folli lu ne dina fa jaar, te Yàlla bu falee moom du folli. Xulillahumma malikal mulki tuutil mulka man tashaaw wa tanzi'ul mulka mimman tashaaw. Mu mel ni kon Allah subhanahu wa taala moom su falee du folli, ndax rasulullahi mooy rasulullahi, fu mu mën a ne, fu mu mën a feeñ, nu mu mën a mel, kooku mooy Muhammadu rasulullahi. Fal naka muy gën ji mbindeef, di xayrul wara, di xayrul naas, waaye di xayrul anbiyaay, di seydul anbiyaa i, du dañ àddina àllaaxira penko saw, der bu weexax der bu ñuul. Kon fal naka du fol la ko, amul ancien, amul leneen. Ñeneen ñu mu fal ku mel ni Seyduna Isa alayhi salaam, dégg ngeen ko mu naan inni Abdullahi haataaniyal kitaab wa jaalani nabiyan wa jaalani mubarakan, gis nga ay na ma kuntu. Fu mu mën a ne moom Seyduna Isa, Yàlla fal naka muy Seyduna Isa alayhi salaatu wasalaam, doomi Maryam démb way juróom wàcceegul, waaye doomi maam Fatih Seyduna Limaamu tey ay ñaari way juróom jur ko, moom mooy Seyduna Isa ba tey amul ancien yonent, te du nekk it koo xamante ni dafi wàcc waat di yor yeneeni garaat yu dul yonent.
Noonu la ko defee si mboolem anbiyaahi kulluhum. Kon Yàlla ay mbiram du dañ. Ngeen seet nag ñi nga xamante ne dañuy wax ñooy fal. Keroog ba Yàlla waxee ne maam Aadama day mu ngi nii, inni xaalixul basharan min tiin wa iza sawaytuhu wa nafaxta fihi min ruhin faaxulu sajidina fa sajjadal malaikatu kulluhum ila iblisa aba wastakbara wa kaana minal kafirin. Keroog ba Yàlla jëlee maam Aadama, jël ruugi dugal si moom, dal dina malayka yi sujjóot leen, ndax man maa fal doomu Aadama, inni jaayilul fil ardi xalifatan, si kaw suuf ngir mu nekk sama xalifa. Waaye malaaka yëpp dañu sujjóot ba mu des Iblis, bañ ne doomu Aadama du ne si kawam. Te Iblis moomu tey nee nañu Yàlla kat falatul doomu Aadama, moom mooy fal doomu Aadama. Kon loolu du dëgg. Iblis moo masa bañ doomu Aadama jiitu si kaw malaayika yi, jiitu si kaw jinne yi, waaye jiitu si kaw mala yi, montagne yi, asamaana suuf yépp, ke leen jiite doomu Aadama. Basaron misluhum yuha ilayya, kooku mooy Seyduna Limaamu. Iblis dafa bañal maamam maam Aadama. Waxoon naka Musa Kalimullahi, dal di yobbante Musa Kalimullahi si borom bi, demal ne ka ne nel borom bi, comme dangay wax ak moom, ne ka man Iblis day naaka dama kaa bëgg a baalu. Moom Iblis bi mu waxee loolu Musa alayhi salaatu wasalaam, yonte Yàlla Musa dafa dem si borom bi nekk day Iblis dafa laa bëgg a baalu. Borom bi nekk waaw, moom day dina mën naa kaa baal la ma ko sante woon rek, maanaam bu ko defee ma baal ko. Kon képp koo xamante ni dangay laaj say droit, fokk nga def say devoir ba pare. Mu nekk lan la? Mu nekk dama ko sujjootloo woon maam Adama, bu koy sujjootal ma ne ko bàyyi. Yonte Yàlla Musaa dellu si Iblis ne ka borom bi day nee ne moom day la mu la sante woon rek, boo koy def mu di la baal. Mu nekk demal ne ka maam Adama génn na dina yàgg na, yow Musaa loolu xam nga ka. Yonte Yàlla Musaa dellu si borom bi naka nee ne day maam Adama génn na àddina. Mu nekk yow maam Adama mooy sa maam, yonente Yàlla Musaa tamit yonente nga comme maam Adama, na la sujjootal yow. Musaa dellu si Iblis ne ka Yàlla day nee ne comme maam Adama génn na àddina comme ni nga ko waxee, man doomi Adama laa, surtout Adama laa, te yonente laa comme maam Adama, nag ma sujjootal. Iblis daal di xaxataay ndeysaan, nekk ndëgëm sa maam Adama yonente bi jëkk ma fekk ka àjjana, moom laa sujjootalul, masama yow mi nekk àddina duma la sujjootal. Mais comme Musaa sonn nga si man, dinaa la baaxe ñetta yi, ndax diggante bi yaa ngi baagante si man ak borom bi, kon fokk ma baaxe la ñetta yi. Nang ma moytu si jigéen, nang ma moytu si mbooloo, waaye it nang ma moytu si alal. Yonte Yàlla Musaa kon Iblis ñetta yooyu mu ko wax nañu si bàyyi xel. Bàyyi lay addu si alayhi salaatu wasalaam, muy fitnatu nisaay, fitnatu dunya ak fitnatul maal. Alal fitna la, doom fitna la, jigéen fitna la, waaye it àddina fitna la, waaye it mbooloo coow fitna la, bëgg mbooloo fitna la, bëgg njaboot fitna la. Ndegam am ay doom mooy fitna, masama nag yor doomi jàmbur, loolu fitna la. Kon bëgg alal fitna la, ndegam alal joo moom mooy fitna, masama nga yor alali jàmbur, kon loolu fitna la. Waaye boo amee soxna mu lew la doom, daanaka fitna la. Kon soxnas jàmbur wala soxna su la lewul, kon loolu fitna la. Kon nañuy texale yu ànd di boole yu bokk, di tollale li nuroo, waaye di tollale lu tolloo. Seyduna Limaamu tolloowul ak kenn, maam Seydou alayhi salaam tolloowul ak kenn, Seyduna Mandione, mag ñu baax ñëpp tolloo ñoo kenn. Lañuy Yàlla dénk muy seeni mbir di seeni palaas leen niroowul ak ñoom. Kuréel bi niroowul ak benn kuréel, waaye it kàddu yi niroo la ak yenn kàddu. Kon nag nun bu ñu niroo waa àddina ba leen di roy ci seeni mbir yooyu xam ne amuñu gidd, amuñu ku leen wax, amuñu ku ñuy topp, amuñu ku ñuy dégg. Fi may tëje nag mooy Seyduna Limaamu alayhi salaatu wasalaam. Kilifa goo fi gis ci àddina, su ko ab taalibeem ñëwee jaar siw santam, moom kilifa ga day ëlbëtaku ne taalibe ba santa wa. Waaye bàyyi laay ki gën a tuuti si waa si kuréel bi di waa ahlu laay, bu ko gisee nekk Seydina Limaamu Laay laay, bàyyi laay bu ëlbatakoo du ko laaj santa wa, danakaan laay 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 Mamadu Maxtaar. Kon kooku moo fi sampa tawxiidul ilaahi, muy laa ilaha illallah Muhammadu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Ziyaar naa leen. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallam.